Nafissatou Sylla moom depuis ci suba mi ngi sillonné banlieue dakaroise bi ngir xool nan la vote yi tëddee foofu. Nafissatou, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, Mame Fatou.
Ñu la doon laaj rek scrutin bi ci wàllu banlieue bi nan la tëddee.
Tey bi ñu ñëwee suba ba tey fii ci banlieue bi, vote bi ça se passe bien. Enfin, loolu la ñi nga xamante ne ñoom ñoo superviser centre de vote yi, loolu la ñu relevé. Ci par exemple centre de vote bi nga xamante ne moo nekk Médina Gounass, gaa ñu ngi ko def ci ay abri provisoire nga xamante ne ci mbedd bi gaa la féete. Foofu tamit lépp jàmm, ñi ñaa ngi voté di ñëw ndànk-ndànk. Seulement li ñuy wax a souligner mooy par rapport ak premier tour bi, vote bi tamit ça c'est bëriwul affluence quoi. Xanaa nit ñi kañ xëy na dafa gaaw parce que comme ñaari bulletin rek ngay tiré, da ngay xëcc jël sa ñaar yëpp dem voté, ñëwaat toog bof. Loolu moo tax affaire bi di gaaw noonu quoi. Mais sinon y a pas une grande affluence. Jàmm tamit nit ñi soulevé nañ ko, koo wax mu ne dama ñëw voté ci jàmm, delluwaat ci jàmm, amul coow, amul dara ci centre de vote yëpp ñu dem fii ci Guédiawaye. Pikine tamit c'est pratiquement la même chose. Foofu tamit boo fa demee loolu lañ lay wax. Waaw, ñëpp ngi ñëw di voté ndànk di dellu ndànk, amul affluence bu mag a mag a mag comme premier tour bi. Ak tamit di wax ni fii tamit ci centre Ndiarka Diagne bi nga xamante ne moo nekk fii ci Golf tamit, foofu tamit la même chose. Ce matin neewoon nañ bëri woon na ni torop torop torop, mais bon, comme affaire bi dafa gaaw a gaaw léegi, boo duree dugg benn centre ay doo fa fekk sa lu mat 100 personnes, dañuy ñëw rapidement voté, génnaat dem seen yoon.
Merci Nafissatou Sylla. Xëy na li Abdoulaye Der wax rek, vote bi moo gaaw, moo tax nit ñi peut-être di yaakaar ni centre yi du bëri nit. Der nag laa lay bàyyeel nga.